Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Maa ngi tudd Bara Diop, dëkk quartier Médina Toul, alors que di artiste comédien nekk fii ci Diourbel, en même temps nekkoon président ARCOS bu Diourbel, en même temps di responsable ci artiste Diourbel yi.
Man la monsieur Ibrahima Dioum, nekk directeur du centre culturel régional bu Diourbel.
Maa ngi tudd Mor Mara Thiam, di artiste, di producteur, donc di aussi créateur de contenu YouTube, def animation aussi, dessin animé daal, musicien en plus.
Waaw, Ada day amoon na ak moom ay relation professionnelle yoo xamante ne vraiment yu mucc ayib, ndax moom déjà moom fi la doon liggéey wetu centre bi la amoon place am, nekkoon également artiste boo xamante ne vraiment mosul tànkam dara loo xamante ne centre mu ngi koy organisé, nekk vraiment un partenaire clé vraiment ci fonctionnement centre culturel bi. Moo tax li mu demee nii nekk na un choc boo xamante ni dal na ci centre culturel waaye ci mboolem fi nekk artiste rek.
Waaw, bu ma doon wax Ada Mboup mooy kan, damay wax njëkk wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sant sunu borom Yàlla mi nga xam ne moo ñu joxoon Ada, moom mi nga xam ne moo ko jëlaat. Tey soo ma doon laaj kan mooy Ada, dinaa ci sawar a wax, ndax duma ci wax loo xam ne du doon lu ma xamut, lu ma xam rek lay doon, parce que Ada Yàlla boole woon nañu man ak moom lépp lu mën ci aar bi, yaakaar naa jàpp naa ne bokk naa ci ñi ko def ci moom, ndax Ada maa ko jëlee ji woon seen kër, indi woon ko ci troupe bu ñuy wax ASC Médina Toul, nekkoon ca kër gu mag, maag sama benn grand frère bu ñuy wax Amadou Diop, Ama Diop. Bi Yàlla dogal ñu ànd ak Ada ci ànd bu rafet, mu nekkoon ànd boo xam ne ànd bu sincère la, te it ñu tegoon ko ci dëgg. Ada di waaju gore, du waaju maandu, du waaju bëgg liggéeyam te fonk ay waajuram, ndax maa ngi fàttaliku moom ak waajuram bu góor ak magam bu góor ak sulay rakkam, ñoom ñett ñëpp laa boole woon indi biir troupe Médina Toul. Booba Ada commencé di jàng culture. Man Ada man na maa wax ne man maa ko njëkk a jox rôle na ko jouer, man ak moom ak Jomba Ñaaw. Boobaak léegi war naa def 35 ans. Ada bu ma masaan dem seen kër di ko jëli, ay bokkam sax demoon nañ ba mere ko, na ko aar bi ngay topp amoo, du am ci yow njariñ, doo ci am dara, danga ciy sonn dox ci ba dee, nit ñi xeeb la ci. Mais Ada fonk gi mu fonkoon aar moo taxoon loolu lépp dégg koon. Bi ko bàyyee nag pour mu def aar, nga xam ne mu ngi commencé di ànd ak ñun di def nag, ñu commencé dund bind aar, man ak moom. Ñun ñoo njëkk a joué les trois vieillards, man ak moom ak Jomba Ñaaw. Booba yaakaar naa ak léegi nii war naa mat ay 30 at ak nangam. Ñu ànd ci ànd bu rafet, te musuñu am ci moom lu ñu naqari, musuñu ko dégg ci lu ñu naqari, musuñu ko gis. Mu nekkoon nit ku bëgg boppam, nit ku bëgg bokkam, nit ku bëgg ay xaritam ak i moroomam.
Waaw, Ada day témoignage bi moom c'est à l'unanimité, ñëpp wax nañu ko, mooy baax. Ada moom boo waxee Ada moom baax nga ci mën a teg, ndax koo xamante ne boo ko gisee, boo amee sa problème stress ak yooyu sax, boo ko gisee rek vraiment dina fexe ba mu fàtte loolu pendant un moment, say stress ak say problème yooyu. Donc mu nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku dëggu dëggu te maandu te véridique vraiment. Moom lu mu nangu lu mu namul def moom du ko def, da la koy wax. Waaw, te lépp lu mu wax ci moom xamoon loolu nekk ci moom. Mu nekk vraiment ku jullitu tamit, ndax fekk tamit man maa nekk ak moom, ñu fi à côté, fii nekkoon à côté di liggéey à côté du centre culturel ba mu ko xamee léegi ça fait 15 ans. Donc xam naa ci moom jub, maandu ak jullite, bëgg tamit aar bu noonu def tamit. Vraiment bëggoon na ko trop trop, jël centre culturel bi tamit def ko moomeelam, di ko toppatoo, di ko saytu. Vraiment moom c'est une perte énorme daal pour le secteur culturel fii.
Waaw, Ada de mën naa wax ni relation bi moom yàgg na, ndax bi ñuy njëkk a xamante mi mooy bi ñuy def suñu production cassette kuréel, première cassette bi bu kii Diourbel, première production musicale Diourbel, c'était en 2000. Ren ci ren muy kon 24 ans, 40 at ak déggal 24 at. Kon nag loolu daal du lu ndaw. Waaw, kon nag ànd bu yàgg la, bu dëgg, bu rafet, ndax maa ngi ko xam à travers Mbay ñi ngi nga xam ne moo ñu doon tëggal ak Loota Samb, ñoom ñoo ko doon ci orchestre bi, ci lañ xamante woon. Boobu ba léegi nag wax dëgg de suñu relation moom dara yàquwu ci, ba Yàlla dogal sax bi ma ñëwaatee centre culturel di fi installé studio, Moom cabine bi nga xam fa la nekkoon doon fa defi bagage am, di fa dalloo ko répété, moom ci boppam sax moom fa yaatal. Ba mu ñëwee sax bu soxla woon fa directeur sax moom tam du ko cee jox cër ni man da ngay laaj Aada. Man ko ah Aada de bu ci desee moom du jafe. Ba ma ko laajee mu ne man ko mu wétti laa bëgg sax, ndax moom itam mbirum clavier mais mbirum kii bëgg na ma ko ci dolli ñu ci sottante xam-xam lu bari. Kon nag bu ñu xëy bu ñuy doon liggéeyandoo ma ak moom bokk benn barab bi, te benn barab bi benn caabi maa moom ñu bokk. Kon nag liñ seex daal bari na, liñ seex bari na lool lool lool. Liñ dund tamit macha Allah rafet na lool, te ku dëggu la nag.
Xam nga Aada, man na maa wax ne ab seex la, te en général seex daanaka buy dem day naxe, du dem ci demin boo xam ne ñëpp danañ yaakaar ne kii war naa mën a dem. Fi mu tolloon dem ak fi mu toll nii dem dafa naxe ba dem, parce que Aada wet buy metti la jàmbat, wet buy metti lay jàmbat, ñii naan dafa tooy, ñii naan dafa soj, yooyu noonu. Ci la ko sa borom Yàlla jóobe ak dogal bi jël ko, mu nekk dogal boo xam ne dogal bu ñu tiis la, dogal bu ñu metti la, waaye nag dañuy doyloo sunu borom mi ñu ko joxoon, te di ñaan njabootam gi mu fi bàyyi sa borom Yàlla teg ci ñoom loxo. Nga xam ne Aada nekk na Jurbel, même gouverneur kii di waa kii administration bi nekk Jurbel yëpp, ñëpp xam nañ Aada, parce que bëgg-bëgg Jurbel ak yittee Jurbel da koo jar loolu nu nekk. Lépp loo xam ne Jurbel woote na ko, Aada ci jiitu, Aada ci mujj, boole koog nag noppi ak yaru ak maandute, kenn mësu ko fekk ci loo koy luñ koy xeebee ba luñ koy soobe.
Waaw, man nag feebaram nag man yëguma ko, ndax samedi laa mujj dégganteeg moom, samedi bi paas laa mujj dégganteeg moom téléphone. Naa ko woo samedi ci suba ba samedi tey jii nii. Donc mardi bi passé rek moom moo jaay sama waa kër mburu bi ñu ndékkee mardi bi barki dem kese yàggul, moom moo ci jaay. Même mardi bi également fii centre culturel la reere, fii la reere centre culturel. Donc mercredi jeudi ñu ne gaañu na, donc mu nekk lu doy waar, ndax ci même kii bi même jeudi bi maa ngi waxtaan ak xaritam Fallou Thiam ci benn projet, ma koy naan Mor Mada Thiam ak Adama bu nañu sax jàppale ci sa projet bi. Ni may tuddee turam rek ci la Cheikh Mbaye ñëw di ma ko tàggee, ñun nii laa ci toll, te maa ngi doon waxtaan ak moromam ci benn projet di ko ci tudd, di ko ci programme, fekk Yàlla def na noonu daal lañ ci toll.
Déet, man moom bett na ma lool, ndax feebar na lundi bi xëy si na, fekk ma sax may enregistré benn spot nii ci studio bi, muy waxtaan ak gars yi ba kafandoog ñoom yooyu, ñoom fa fekkoon sax muy ñoom Ahmed Mouba ak ñoom Aliou Ndiaye, ñoo ñëpp ak DJ Taf. Léegi nag loolu nag après ñoom sax loolu da leen a marqué. Man tamit ma waroon a répété ak moom mardi, daal ni Fallou ni ma dañuy répété, man ko ah Aada de dégg naa daa tawat, mun ma kon xam naa dañ koy reporté. Ñu ba mercredi aussi tamit Aada ñu war a répété, Aada tamit ñëwut. Ma ne ah comme que tey daal ñëwut, xaaral daal kii daal dinaa ko woo. Mu xëy suba, mu xëy suba daal daal di dem ci place ba fekk fa doom ji jigéen, daal di koy an sa papa nu mu def ak tawat bi, mun ma mi ngi tane. Man ko mbaa mi ngi def traitement am nu mu waaw. Waaye nag comme que gone la, ma ne tamit xam nga rek ak cofeer geeg yooyu ak ñeewantal gi, ma yëkkati sama téléphone daal di ko laaj ndax numéro Orange beeg Tigo bi yëpp a ngi dox. Mun ma ñaar yëpp a ngi dox. Ci laa ko woo une heure woo naa ko, wallahi woo naa ko une heure, mu wax ak man, wax ak man nag. Après nag ma xam ne tamit comme que daa tawat tamit ci tawat gi bëgguma ko téye lu yàgg, ni ko daal ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla yëkkati la ci jàmm ba nga dellusiwaat ci liggéey bi. Ginnaaw gi nag après bi mu raccroché ci laa wax soxna may ni ko yow sa papa buy wax day appat, te kat moom miin naa kàddoom ba xam ni daal ci daal tawat na nag, tawat na, waaye nag xawma tawat ji fu mu ko toll. Ginnaaw gi daal après ay tàkkusaan ak yooyu rek la ma kenn woo rek di ma laaj ndax loolu dëgg la, te man boobu jotuma ko yëg. Kooku nag moom bouleversé ma loolu, man tam ma am ci daal mbetteel bu doy waar daal. Man tam moo woote waat keneen koo xam ne ku wóor ku jige muy Baye Serigne, moom itam mu ne ma daal noonu la Yàlla dogal. Te Baye Serigne moom itamit une heure de temps avant jóge na sama studio, moom itamit ba mu fa jógee moom itam nee na ma noonu la ko woowee woon ba koy waaj a seet si sax, bi ñu koy waaj a seet si bay waajal ci lañ ni ko Yàlla daal def na li muy def.
Waaw, Aada xam nga man bi ma ànd ak moom ci culture bi, bi mu demee te muy tool la, théâtre tool la, culture tool la. Xëy na bi mu bayee suuf ci tool bi ñu àndoon man ak moom, ba mu jàpp ne tool boobu mandi na ko, mu war a wutuwaat beneen tool, dafa demoon di ànd ak Baye Serigne. Baye Serigne di sama rak, di sama jarbaat, alors que Def ci Aada it lu bari, parce que ci Aada ci moom la mujj, mais ci man la déparé, mais ci bàyyi mën nañu wax ne ci bàyyi sëriñ la mujjee. Xam naa ne ay procès nag yàgg na koy mébét, parce que Aada boo xoolee, Aada tëggkatu xiin la woon boo xam ne ci jàng xiin ci la njëkk a jaar. Bi mu ci jógee, muy commencé ànd ak ku ñuy wax Mbay Ñing, moom moo indi Mbay Ñing ci turu suñu turub ñun. Bi ñu xamante ak Mbay Ñing, ci la commencé jàng tëgg. Bi muy commencé jàng tëgg, xam nga Aada chaque jour xel mi yaa macha Allah da ko doon wax, muy xalaat lu baree bari bari. Ci la dem jàng li ñuy wax naan piano, ba mujj gi mu xaw a privilégié sa théâtre bi, xaw a privilégié sa tëgg bi, ndax di def piano. Piano boobu bi mu koy def, Yàlla may ko ci it nag, ndax nit lu muy bëgg, muy guddi muy bëccëg, Aada amul jën yitte lu piano bi, bitigam seen kër. Lépp lu ko waay mën a wax lu mooy Aada, piano bi, bitigam seen këram. Ay projet am nag bokkoon na ci ku bëggoon musique. Xam naa ne boo demee ci ku mel ni Baye Serigne, ci seen projet yi mujjee teg ñoom ñaar, moom dina la gën a mën a expliquer li nga xam ne mooy kii. Mais Aada daal encore, Jurbel ñàkk na, artistes yu Jurbel yi ñàkk nañ, centre culturel ñàkk nañ, mais nag ñu bu dool lépp ci delloo lépp ci Yàlla, xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaat. En tout cas ñun ñoo ko ameel àq, mais Aada amul kenn àq, te xam naa ne fa mu tëdd sunu borom dana ko teeru, dana ko teral.
Non, wax dëgg Yàlla nag jotul ñoo waxtaan ci yu mel noonu, ñoo waxtaan yu mel ci yu mel noonu, ndax moom en fait moom dafa amoon benn yoon bu mu tracé di ci dem di ci demal boppam. Mais n'empêche ñun bu ñu amee activité, bu ñu ko waree ñoo jàpp ci activité bi, noonu la demee. Mais benn activité boo xamante ne centre culturel moo ko kii, moom ñëw na en tout cas mébét ko, ñëw vraiment wax ko waa centre culturel amul.
Li ma gën a yéem ci Aada moo di maanaam ñëpp sax wax nañ ko, xam naa ñëpp a koy wax it, maanaam caaxaan fulla rek, waaw, ak dëggu. Fulla moom xam naa ñëpp moom kàddu yëpp maase nañ ci. Fulla ak dëggu moom def na ko lool, macha Allah. Lu mu la bëgg a wax itam dala koy wax mu jeex, du jàppal kenn dara. Beneen bi tamit di maanaam jaamu Yàlla gi. Ñun lu ñu tëgg tëgg, lu ñu yëngu-yëngu ci centre culturel bi, bu noddu jibee ñëppay taxaw, ku taxawut mu dal sa kaw. Moom danaa ne ñëpp arrêté te kenn du wax it. Def foofu ci wetu place am ab jàkka, ku bëgg a julli def fa satala, teg fa ndox. Man mii bu may doxoon ci dëkk bi ak timis fu ma mën a fekk, dama naan maa ngi dem jàkkaay Aada. Te macha Allah bu ñëwee aussi tamit moom tam mu ñëw, bu ñëwee defar sàppe yi, mu jiite ñu, après ñaanal ñu. Loolu nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ko aw yiw, mu fekk fu mu tëdd. Absolument, absolument. Man fi ne nii kay sama lépp dafa stand by, ndax sama projet sax li ngay wax ni lépp dama ko basé woon ci Aada, ndax moom dafa nekkoon claviste boo xam ne dafa ma jege te am na disponibilité. Donc moom mi ngi ci studio bi, maa ngi ci studio bi, matériel am mi ngi ci studio bi. Même sax ci kaw ji ñu doon atelier di atelier, moo ko jox yenn accords yeeg yenn kii, yenn théorie yi, yenn kii musical. Ku bëggoon nag, ku nangu woon nag gëstu nag la, jàngut école waaye ku nangu woon a gëstu la. Ndax tey itam yàgg na ko conseiller booy yi ni leen dee leen jege mag ñi, ndax lii bu ñu ci wut xam-xam, mbir mi dafa laaj xam-xam.
Waaw, bokk na ci comme tey par exemple ñàkk ay moyens, parce que yaakaar naa tey am na moyens yoo xam ne bu ñu ko joxoon ñun artistes Diourbel yi, tey benn problème duñ ko am, wala kenn ku nekk ci ñun da nga mën a teewaat art bi bu baax a baax a baax. Mais dafa fekk ne léegi gars yi artistes yi bari nañu njaboot, te ku yor njaboot da ngay yor kër, te ku yor kër am loo fa bëgg a yóbbu. Moo tax bokk na ci gàllankoor yi ñuy gën a bare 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 mooy autorité Diourbel yi ñu gën a jàppale artistes yi, gën leen ñoo gën ñoo dimbale, gën ñoo taxawu, parce que bëgg nañ li ñuy def te bëgg nañ Diourbel, te duñ ko defee feneen pour sunu dëkk. Ndax li ma naan toujours jot yónni gone ak jàmbur gu rafet, yónni sa gone gu ñaaw moo ko gën. Ndax tey jii lu mu ñaaw ñaaw ci Diourbel la dëkk. Kon autorité Diourbel yi ak population Diourbel ñoo ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan ñu jàppale ñu ba yenn ndog-ndog yi du ñu mën di dal ba du ñu gàllankoor.
Waaw, artistes yi seen difficulté moom jàpp naa ni mooy le manque de moyens. Le manque de moyens bokk na ci difficulté yu majeures yi nga xam ne artistes moom lañu jànkonteel. Ndax boo xoolee artiste bi war nañu mun a am vraiment espace d'expression artistique yoo xamante ni wax dëgg Yàlla artiste bu ñu bëggee exprimer seen art war nañ ko mën a dem exprimer ko fa. Dégg, mais y a pas suffisamment d'infrastructure yoo xamante ne c'est pour les artistes. Boo xoolee Diourbel mu toll nii, y a que la grande salle du centre culturel ak peut-être théâtre de verdure pour activité culturelle yi. Je pense que c'est peu. Du point de vue également studio d'enregistrement tamit yaakaar naa bëriwul ci dëkk bi. Waaw, bu centre culturel ngi nii, ça fait 3 ans ñu ngi tëju di xaar équipement.
Donc mu nekk daal ay temps de problème yoo xamante ne secteur bi daal vraiment vraiment am na ko, te yaakaar naa ni autorités yi ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw, difficulté yi moom weesu lu dul artistes yi moom dañuy toll niveau ba nga xamante ni situation économique dëkk bi la, on les comprend, ndax ku ci nekk da nga wut dara pour yóbbu sa kër. Léegi moo tax ñu ci bari amatuñu temps ñëw def formation, ndax man qualifié naa ci domaine yu bari, waaye nag ñoom itamit je les comprends. Wax naa ne ñu may côtoyer parce que je suis fixe, maa ngi centre culturel, je suis disponible et ouvert, waaye daal ñoom jot gi moo leen manqué. Ñi nga xam ñu ngi def instrument, bon, dañuy dem ci mbedd mi rek di jouer, ndax itam mënoo leen koo tere, ndax ci lay amee duñ yóbbu seen kër. Waaye daal farlu gi daal moo jafe, te boole leen tamit moo jafe, ndax itam dañoo bariwut, ndax benn musicien day jouer quatre groupes, musicien bu ne di jouer quatre à cinq groupes. Loolu daal mooy difficulté, maanaam lu ñu tënk daal. Loolu rawatina nag problème de moyen aussi tamit, parce que les financements moom daf ñuy romb rek, bu ñëwee rek ñu jox ko ñeneen ñoo xamante ni fañ koy def kenn xamu ko. Te itam boo waxee ñun la da ngaa bari looy wax, looy sikk ak looy kaas. Moo tax yooyu yëpp kenn dootuma ci dégg, ndax boo yàggee jàmmat dañ lay sikk, te jàmmat gi moom moo tax it ñu dellu ca nañ nekkoon rek. Ñun depuis bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci rek, kuñ ci fekk baax na, kuñ ci fekk tamit ñu nga ca. Waaye nag ñoom autorité suñu yeneen mbokk acteurs culturels, ñoom ñoo war a am disponibilité boobu daan ne ah gars yi de ñun ñoo war a dem ci ñoom.
Kàddu tàggatoo mooy di ko ñaanal yal na ko sa borom Yàlla xare àjjana. Ñun ñu fi desit, sa borom Yàlla may ñu xolu muñ, njaboot gi mu fi bàyyi ak yaayam gi mu fi bàyyi, sa borom Yàlla may leen xolu muñ te jox leen lu kawe seen jort bi jaay ni Seexul Xadim. Di ñaanal àdduna fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jógee ci barke Serigne Touba.
Waaw, xanaa rek jaalewaat artiste Diourbel yëpp ci li nga xamante ne ñun ñoo ko bokk, muy Aada mi nga xamante ne moom moo dem. Ñun nag li ñu ko defee rek mooy di ko ñaanal, ñaanal ko Yàlla vraiment, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, teg loxo également ci njabootam bi ci bàyyi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.